Njegam Suleymaana fi jóg, koo mën a gis dana fi jóg, loo mën a gis dana fi jóg, adduna pàkk lay defi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey dibeer la, wirda mooy allahu akbar. Ba demee ci ndénkaanib sëñ Seydi Maxtaar ba, yàlla na Yàlla yokk ko leer, di nga fa fekk wirdu dimanche doon allahu akbar 1000 yoon. Niñ ko waxee saa yu nekk rek, ndénkaan yi du génn waxi sëriñ bi ak waa kër sëriñ bi. Ndénkaanib tey bi waxi sallallahu alayhi wa sallam la, moom mi suñ boroom yónni woon ci ñëpp, ay waxam di dab waa jamono, di leen gàggante, di leen joyante, di leen jubanti ba keroog bis penc. Eskay eskay sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon saxaaba wa Jaabir ne ko: yaa Jaabir, mu ne ko labbayka yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko Yàlla dama yëkkatil àdduna, ma tiim ko ni ma tiime sama ñaari tenq yi, lu ma ci génne bokk ci, lu ma ci dugal ci la bokk. Est-ce que lu ma ci génne bokk ci, lu ma ci dugal ci la bokk. Kon nañ déglu bu baax yi mu ci génne ak yi mu ci dugal. Xaddis yi loolu rek lay wax, lii bokk na ci, lii bokk ci rek. Nekkoon nag kilifa waxoon naa ko, sallallahu alayhi wasallam, nekkoon kilifa waxoon naa ko, waaye moom nekkul woon kilifa xamoon naa ko rek yam ci. Doon wax ak ñamu jamonoon teeroon, muy saxaaba yi radiyallahu anhum, di yee seen yitte seen digg ak seen boroom, di yee seen yitte seen digg ak seeni moroom. Day am solo, sa digg ak sa boroom jag, sa digg ak say moroom jag. Ëllëg yowmal xiyaam, ñaari jag yooyu am na njariñ lool, sa digg ak sa boroom, sa digg ak say moroom. Sallallahu alayhi wasallam nag loolu la fi ñëwee woon, loolu la fi nekke woon, di wax rek, di wax rek, di yee yitte ñamu jamonoon teeloon. Te képp ku bokk ci xeetam wi, ay waxam dab la, ci ñamu jamonoon teeloon nga bokk. Ku dégg xaddis rek yow la wax, yaa ko moom. Xaddis boo egsi ci yow rek yaa ko moom. Bu dee lu muy digle la, defal; bu dee lu muy tere, bàyyil. Bu fekkee nga nekkoon ca sant, bu fekkee nekkoo woon, fekkoon lu muy digle nga nekkoon ca nga sant, fekkee nekkoo woon ca nga tàmbali, fekkoon lu muy tere la nga nekkoon ca bàyyi, boo ca nekkul woon sant. Waaye xaddis boo dégg rek ngeen sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, yaa ko moom. Ñiy topp jotaay yi te di ko seetlu dinañ gis ne dimanche yi dañuy faral di indi xam-xam ak sàkku xam-xam, njëriñ ya ca nekk. Xam-xam ak sàkku xam-xam, njëriñ ya mu làmbool. Nga ne boo duggee ci téere bi alxuraanul karim fekk ko ci, boo demee ci xaddis fekk ko ci, waxi Sëriñ Tuubaa, waxi mag ñu baax ñi, foo ci dugg rek fekk ci njëriñul xam-xam ak sàkku xam-xam. Nga dégg ci jotaay yi weesu ñu leen wax ne soo demee ci téere bi di nga fa fekk fu suñu borom di wax ne ñi ma gën a ragal ci sama jaam yi mooy borom xam-xam yi, ñi ma xam. Ci ñi ma gën a ragal ci sama jaam ñi mooy borom xam-xam yi. Nga dégg sëñ Mor ja daan wax ne ku xam Yàlla ragal ko, ku xam Yàlla ragal ko. Tey xaddis bi ñu indi day firndeel wax yooyu yépp. Sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ñamu jamonoon teeloon, muy saxaaba yi radiyallahu anhum, lu mu leen wax, wax ju jër a déglu, wax ju jër a déglu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na maa leen gën a xam seen borom, wala maa leen gën a xam sunu borom, moo tax maa leen ko gën a ragal. Sallallahu alayhi wa sallam teg loxo bi ci dënn ba ni maa leen gën a xam Yàlla, moo tax maa leen ko gën a ragal fop. Maa leen gën a xam Yàlla, moo tax maa leen ko gën a xam fop, maa leen ko gën a ragal fop. Kon xam gi nañ ci góorgóorlu, yee ci sunu yitte, yee ci sunu yitte. Ni nga ko waxee saa yi nekk rek, jàngi mooy wees, waaye jàng du wees. Te benn borom xam-xam waxoon na ko, nee na lu ne xam nga moo gën réere ga, lu ne xam nga moo gën réere ga. Bu dee lu baax xam nga moo gën ndax nga mën koo def, bu def safaan xam nga moo gën ndax nga mën koo moytu. Moo tax sallallahu alayhi wasallam daal nee na saxaaba yi, te wax ko ñëpp, ni ma ko waxee woon, lu mu wax saxaaba yi ñun ñëpp la ko wax, maa leen gën a xam Yàlla, moo tax maa leen ko gën a ragal fuuf. Nañ góorgóorlu ci sàkku xam-xam, te lu xam-xam ba néew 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 nag ñu koy jëfandikoo. Lu xam-xam ba néew néew Lu ñu xam lu mu néew néew nañ koy jëfandikoo. Ndax mel ni mag waxoon na ko sëriñ bi, ñëw ci sëriñ bi tàng lool, sëriñ bi di ko xool ba ak mun ko lu xew, mu ne ko ah Mbàkke xanaa xam-xam bu bari rek. Est-ce que neen sëñ bi jóg indi benn téere ne ko gàyyi di ko xool, nee na mu yërndu téere bi xamul ci téere bi dara. Sëñ bi sëgg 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 waaye mu sëgg rek, ñun de li ñu xam lu mu néew néew ñu ngi ni seew jëfe ko, lu ñu xam lu mu néew néew ñu ngi ni seew jëfe ko. Xam-xam bi lu mu néew néew lu mu bari bari njariñ rek jëfe rek, jëfe xam-xam ak jëfe rek. Nañ gën a góorgóorlu te yewaat suñu yitte te yokk suñu pas-pas ci sàkku xam-xam, waaye nag di jëfe lu ñu xam teg ko ci teggi ni ñu gërëm. Ñu bàyyi saraaya ak daara ji, waxi sëriñ bi, waxi sallallahu alayhi wasallam. Bu mu yegsi ci yow, soo mënee dugg saraa nga dugg saraa, soo mënee mu dugg jaajëfal, apprécier ca saakaal saa yi ni ñu soññee ko. Lu mu defarul ci ab diggante du ko ci yàq, du jëf suñu borom la, lu dëng du woon suñu yéene. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yonen ya ñëw na jóge fi, yonen ba ñëw na jóge fi, saaba ya ñëw na jóge fi, ku nekk ñëw na jóge fi. Yàlla deful àdduna kër, def na ko ni tool ak i ker, def ko ni ay tool ak i ker, loo bëgg nag sàkkoo ko fi.